Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif général Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal naal yi mu naal ca mooy slogan boobu mu teg, dama bëgg a liggéey liggéey yooyu muy mébét. Yàlla na Yàlla def yépp rek ñu am ci lu kawe sunu njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci lépp fekk ko fi. Di ci toftal imam ratib di imam Serigne Cheikh Amadou Seck, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, moom ak mboolem aima yi nga xam ni sunu kàddu mi ngi àgg ci dëkk yi ñu nekk. Ñu ngi leen di ñaanal képp ku ñu jiite julli, yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu sëy bu ñu fas bu ne, yàlla na ci Yàlla def barke. Ku ñu jullee aussi, yàlla na Yàlla texel la. Di nuyu ci Thiénaba autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Ndiak Sarr ak adjoint di monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu mboolem chef de village yi, mais di ci jiital chef de village yi Thiénaba muy Serigne Alassane Niane Seck, ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp ci Thiénaba TV, mais ñi ñuy topp aussi ci internet bi à travers tout le monde, fu nekk ci àddina bi rek ñu ngi leen fay fekk, di leen nuyu, di ñaan rek Yàlla defal ñu lii war a ëllëg mu kontaan ci ñun. Émission yi Yàlla na ci bokk. Waaye ñëw nag ci biir Thiénaba ba tey, du ma ko génn, xanaa kay dugg ci famille Ngayeen, muy famille Tafsir Mam Mor Gueye. Waaye jël seen nuyoo teg ko ci loxo El Hadj Pape Mor Gueye, sama nijaay. Maa ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam, macha Allah, di ko wax ni tey ñu ngi fii ci njabootam gi ci Dakar, macha Allah, di lu am solo lépp rek ci liggéeyu Thiénaba TV, ndax Thiénaba TV mooy la télévision de Mame Ahmadou Ndak, Thiénaba TV la télévision religieuse, Thiénaba TV la télévision des grands événements. Day fexe rek ba fu doomu Thiénaba nekk wala ku tax ci Thiénaba, mu fekk la fa, xool ni nga toogee, jël ko présenté ko waa Thiénaba. Loolu nag, mbokk yi, moo ñu indi fii ci Géejawaay, ci cité Gàddaay. Ñëw nag gane si waa complexe islamique Cheikh Abdou Karim Gueye. Ndeysaan, bu ma yebee ci tur wi rek, bu ma neexoon def ci émission, ndax day sama maam, di sama lépp. Waaw, bëggoon ma lool aussi. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, moom ak magam yi ak rakkam yi ko fa fekk ak ñi leen fay fekk, Yàlla na Yàlla dëkk leen àjjanay firdawsi mi nga xam ni Arash Rahman moo ko mbaar. Bu ñu duggee ci biir complexe islamique Cheikh Abdou Karim Gueye, dañuy nuyu, jël nuyoo bi teg ko ci loxo moo commandant di monsieur Omar Diop, di commandant ci police bu Sénégal, xam ni secteur yu bari def na ko fii ci réew mi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara. Moom la ñu fekk tey fii soxnaam muy Sayida Xaaja Maymuna Gueye, di doom ci Cheikh Abdou Karim Gueye. Kon Sayida Maymuna Gueye, dañ lay bàyyi rek nga nuyu ñi lay jàkkaarloo ci Thiénaba TV. Incha Allah bu ñu paree ñu àggale liggéey bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Oustaz Mamor Mbengue, ñu ngi lay nuyu yewit, di la ziyaara, di la wàcce sa wàccuwaay, waaye di nuyu tamit équipe bi nga àndal. Alhamdulilah, di nuyu waa Thiénaba, muy fa ngeen bàyyi ko, di ko dale ci suñu wayjur, suñu xalifa Baye Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem ku yeewoo Thiénaba ak doomi Thiénaba. Ñu ngi kontaan lool it ci ziyaar bi nga ñu defal tey, ñëw ci suñu complexe bi ñu tuddee suñu wayjur, muy Cheikh Abdoul Karim Gueye. Alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf yaa Seyda soxna Xaaja Maymuna Gueye ci nuyoo bu dal boobu. Xam naa sax damay bala ma ñëw ci question yi, damay nuyu sama équipe bi ma àndal, muy sëñ Talla Sarr di caméramanu daara yi, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, moom lañu àndal. Waaye sunu assistant sëñ Modou Mburox Cissé, xam moo yor oto bi, mais aussi man du rek dafa ne dafa yor oto bi nekk sunu assistant, mais man Yàlla moo ma ko mu def mu ne sama waay. Na ko wàcc na ba gépp xam sëñ Modou Mburox Cissé sama waay la. Macha Allah, dama naan ko yow yaay sama policier, macha Allah, yow sax yaay sama artiste laa koy wax. Tey yaakaar naa bi ñu dugg see rek ci Adja Xaaja Maymuna Gueye, Bernde yi mu teg rek tey ci ay xeetu, ba tey maa ngi koy may bii paa nag ñi sant Ndooy ak ñi sant Dieng laa koy may bii paa. Bernde yi mu teg rek, maa ngi dégg sëñ Modou Mboro Cissé ni lii de ku amul, ku xamul alxuraan rek doo man lu mel ne nii, macha Allah, di lu am solo. Liñ ci def lépp ak liñ ci dese, Yàlla na ko Yàlla barkelal. Asayda Maymuna, bu ne complexe islamique Cheikh Abdou Karim Gueye, ki lay seetaan tey bu bëggoon a xam kan mooy sunu kilifa googu di Cheikh Abdou Karim Gueye, lan nga koy wax?
Waaw, Cheikh Abdou Karim Gueye wayjur la ci ñun. Moom mooy suñu papa. Moo ñu meññi. Alhamdulilah, ñu juddoo ci keppaaram, yaroo ci keppaaram. Mu nekkoon wootekat ci Yàlla. Mu nekkoon jàmbaar lool. Daanaka bi ñu gimmee, ñi ngi ko fekk muy jàng di jàngale. Rawatina daawa bi, def na ci lu rëy ci biir réew mi ak bitim réew. Muy loo xam ni fekke nañu ko. Muy loo xam ni dund nañu ak moom ba mu wan ñu ginnaaw, ci loolu lañ ko xamee. Alhamdulilah, bi nga xamee ni ci loolu la ñu yaru, ñun tamit mënuñoo def lu dul topp ci ay tànkam. La mu liggéeyam yépp, jubluwaayam yépp moo nekkoon yar nit ak jàngal ko. Tey defe naa ñun tamit suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy loolu. Rawatina jàngale alquran. Dafa daan xëy fajar yee ay njabootam. Boole ci yeneeni njaboot, muy daara jamu yore woon. Ci loolu la ñuy xëy, ci defar ñu, ci wàññi ñu ba tàkkusaan jot. Mu lal ci taatu jàkka ji, ndax ñun suñu kër mi ngi jàkkaarloo woon ak jàkka ji. Mu lal basangam ci taatu jàkka ji. Mag ñi di ko fa fekk, mu leen di jox ay bind. Kon nag bu fekkee ni yar nañu ci loolu ba dem, mënuñoo def leneen lu dul topp ci ay tànkam. Fekk nag muy li nga xam ne moom moo neex Yàlla, waaye doon it suñu bëgg-bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci loolu la ñu nekki bu yàgg ba tey. Di ci ñaan Yàlla tamit, nii ñu ciy dundee. Di ñaan Yàlla, yal nañu ci suñu noyyi gu mujj daal, yal nañu fekk ci bërëbu alquran. Yal nañu fekk ci liggéeyu alquran bi.
Amiin, amiin.
Waa, ndax bëgg nañu ko. Donte loof nañu lool ci na mu waree yépp ñu defe ko ni. Waaye tamit lu ñu bëgg la daal, te lu ñu def suñu yéene la. Te lu ñu ñaan Yàlla def ci suñu doole, suñu lépp, incha Allah, ba keroog ñuy wuy ji borom bi subhanahu wa taala.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, yaa Sayda Maymuna Gueye, ci xamle bu am solo boobu mu xamle waajuram. Xam ni boo ko bëggoon a yaatal sax, da ngay wax ni ci ab juddu sax, sunu waajuroo di Cheikh Abdou Karim Gueye, doomu Tafsir Mamor Gueye la. Ku ne xam ne ni Tafsir Mamor Gueye nag, Maam Talla Seck da ko dénkoon volet xam-xam, macha Allah, moom ak ñoom Tafsir Maam Ndiaga Diop, ñoom ñëpp di seeni maam. Kii meññ la ci sa côté waajur ci papaam, kii meññ la ci sa waajur ci yaayam, ndax kii mooy waajuru Tafsir Mor Gueye, mooy waajuru Cheikh Abdou Karim Gueye mi la meññi. Waaye Tafsir Ndiaga Diop mooy waajuru sunu maam Ndiémé Diop mi nga xam ni moom moo meññ aussi ba tey sa waajur, macha Allah. Waaye ñoom ñëpp rek ñu àndandoo da nga nekk ay doomu maam Moussa Ndiame Gueye. Xam naa de passage sax maa ngi nuyu sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, dama koy faral di woowee colonne vertébrale Thiénaba TV. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu DG Alpha Ibrahim. Mais lépp rek beneen relation mbokk aussi dox sa diggante ak Thiénaba TV, ndax biñ ñëwee yaa ngi naan léegi sëñ Talla Sarr sa sët la, ndax maamam di sunu maam Abou Sarr sa mag la. Loolu aussi di beneen relation bu jege, di lu am solo, macha Allah. Mais aussi di ñu laaj papay sëñ Modou Mboro, muy Baye Pape Cissé, yoroon daara ci Thiénaba, def fa liggéey bu am solo. Nga may wax ni ci kër Baye Mor Dem, di lu am solo. Kon yaakaar naa Thiénaba la ci biir Thiénaba. Mbokk yi, gis ngeen ko, doomu Thiénaba fu mu nekk rek champion la fay doon, bu dee góor, bu dee jigéen, champion lay doon. Bi ñu duggee ci koñ bi léegi di wër complexe bi, dañuy gis ni bu dawalee oto bi ba taxaw fenn, ni ko mag ñi di ñaanalee, ci biir ñaan gi da nga ci gis yar, ni kii ku yaru la. Ci biir ñaan gi da ngay gis ni kii ku tabe la. Ci biir ñaan gi da ngay xam ne kii ku fonk ay kilifa la, ndax noonu la ko mag ñi doon ñaanale ci koñ bi. Fi nga teg sa tànk nag foofu la, bul ko teggi. Yal na Yàlla sàmm la ci, yal na Yàlla aar la. A Sayda Maymuna, xam naa nag bii question moom na la bett, ndax damaa ubbi ma ni maa ngi nuyu commandant Omar Diop. Kon yow sa borom kër commandant police la?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Commandant police la.
Waaw, commandant police la.
Mais noo ñu mën a expliquer type de policier bi sénégalais yor, maanaam commandant Omar Diop ci biir daara ji, kan mooy commandant Omar Diop?
Xam ne yaa ngi may wax ni servir na ci ay brigades yu bari fii ci Sénégal. Yenn saa yi mu servir port, aéroport, yooyu yëpp dafay nekk. Tey bu ñu bëggoon a xam commandant Omar Diop ci biir daara ji, xam ne soxna si moom moo yor daara ji, est-ce que daara ji du xaw a déranger liggéeyam? Est-ce que xale yi duñ ko xaw a déranger, wala moom mooy kan ci biir daara ji?
Waaw, kooku de Serigne Mamor, su may wax ci moom, macha Allah. Moom kooku moom, saa yoo ko tuddee rek, li ma la ci tegal mooy sama xarit la.
Allahu akbar.
Sama xarit la lool lool. Sama borom kër la, waaye sama xarit la.
Allahu akbar.
Ndax damay wax toujours, dama koy wax sama rakk yi. Nit dina am borom këram, wala mu am magam, wala mu am rakkam, te duñu xaritoo. Kii nag, alhamdulilah, dafa nekk sama xarit.
Allahu akbar.
Tey bu fekkoon ni ñëw na rek ba doxantu ba taxaw fii, moom rek dina présenté boppam. Xale yépp ay daw ni ko papa, papa ñëw na.
Allahu akbar.
Ñëpp papa lañ koy wax. Quartier bi sax, cité bi sax, papa lañ koy woowee. Waaw, liggéeykat yeeg jàngalekat yeeg ñëpp papa.
Allahu akbar.
Mu nekk nit ku yaru, ku dal, ku ma yërëm lool lool nag, ku ma yërëm lool.
Allahu akbar.
Waaw, ku ma yërëm, ku ma comprendre. Ndax liggéey bi gis nga ko ni mu demee. Su ma xëyee daanaka maa ngi la koy wax sama programme. 7h30 daanaka laay xëyee génne daara ja ñëw ci école bi. Ci buntu école bi daanaka ba 11h du ma toog ci chaise. Maa ngi ci biir classe yi. Xalqa bu nekk naa fa taxaw, classe bu nekk naa fa taxaw. Noonu lay continuer, macha Allah. Activité yi. Bu midee ñëpp dinañ dem dallu ji, waaye alhamdulilah. Day nekk nag lu neex lool ci man. Waaye su wàccee, su fekkee ni fii la féete ba wàcce, macha Allah. Waaw, kilifa la daal. Waaw, kilifa la ci biiri njabootam.
Macha Allah.
Waaw, kilifa la gu yiir soxnaam ak i njabootam. Li ma gën a yéem ci moom mooy daara ji, gis nga xale yi yëpp. Waaw, xàmmee doo ñëw ba xàmmee ki mu jur ak ki mu jurul. Waaw, doo ko xàmmee. Waaw, waxtu wu jotit bu ko daara ji soxlaa jóg na. Waaw, ci dooleem, ci xam-xamam, ci léppam, ak lépp lu nuy lijjanti fii rek, alhamdulilah. Yombal gi daal mi ngi ñu koy defal moom ni mu jaaroo. Ba pare bëgg diine lool.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu nag gën na ma cee neex. Waaw, lu dul diine ñoru ko. Alhamdulilah, daanaka macha Allah daal.
Macha Allah.
Li ma mën a wax ci moom daal bari na. Waaw, waaye du xaj ci émission.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam naa sax côté boobu bàyyee guma la ci, macha Allah. Ndax dama dugg si léegi nga wax benn baat bu am solo. Baat bi nag dama ko téye. Da nga ni yow sa diggante yow ak moo commandant, moo commandant, may respect, maa ngi lay nuyu di la ziara, di la jox sa wàccuwaay. Yaa ngi may wax ni sa diggante ak commandant Omar Diop, langage yu déedéet amu ci. Yow doo ko sant mu lay wax déedéet. Bon, téyel ma foofu, maa ngi ñëw foofu. Di nga ma yóbbal laaj boobu ak beneen laaj bi. Mooy moom nit la koo xam yenn saa yi mu dem mission extérieure, parce que service oblige. Mais yow aussi nga nekk jigéen joo xam yenn saa yi nga dem ci aj gi, dem ci umra gi. Macha Allah, de passage sax maa ngi wax ni ki may seetaan nii, ki ma toogal sama tante la, ndax famille bi mu bokk ak famille maam Tafsir Moussa Gueye dañ doon nampe ci famille bi sama maam Fa Binta Mbub mi jur sama yaay Ndey Mbub bokk ci ay maam ba léegi. Moo tax man sama tante laa toogal, dinaa ko ñemee àgg fi doom di àgg yaayam. Ma gis ni yow da ngay dem yenn saa yi aj gi, yenn saa yi nga dem ci umra yi, moom aussi yenn saa yi mu dem ci mission. Bon, nga ni yéen ñaar seen diggante langage yu déedéet amu ci. Bon, confiance boobu ci couple bi déplacé wu, yenn saa yi kenn ki dem bàyyi fi morom ji, noonu ñu ko expliqué?
Ko waxee léegi rek, sama digganteeg moom, ni mu koy waxee rek, déedéet moom amu ci.
Allahu akbar.
Mësuma koo tàggu ba mu ni ma toogal wala ba beneen yoon, mësul am. Moo xam maa ngi ci biir réew mi, moo xam maa ngi bitim réew. Parfois sax ma woo ko, bëgg koo tàggu fenn, duma ko jot, mi ngi ci liggéey bi. Ma woote waat ni ko man de damaa bëggoon a am bërëb fu ma bëgg a dem, waaye maa ngi la doon woo sax jotuma la. Départ bu mu ne ma foo jëm, fooy dem bàyyi naa la nga dem.
Allahu akbar.
Waaw, fooy dem bàyyi na ba bi may mujjee dem Maroc sama yoon bi passé, defe naa mi ngi ñëw le 11, le 21 laa fi génnee. Mi ngi ñibbisi parce que mi ngi woon mission. Bi mu ñëwee le 21, avant mu ñëw ma ko tàggoot, macha Allah. Waaw, daf ni ma liggéey bi daal lu mu laaj, yombalal naa la ko. Te du yamul ci ay wax, waaye tamit jëfinam yëpp. Waaw, ndax par yenn saa yi liggéey bi soxla dara mu ànd ceeg man lool. Waaw, def ci kemtalaay kàttanam.
Macha Allah.
Waaw, waaye daal déedéet moom.
Bi ñu dalee ànd ak léegi daal, alhamdulilah. Waaw, dégg guma ko si gémmiñ.
Macha Allah.
Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla fay ko.
Amin, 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 amin. Ah, amin. Jërëjëf, jërëjëf, sama tante yaa Seyda Maymuna Gueye. Xam naa tey moom góor ñi may seetaan ci faral di tere seeni soxna moom tey ñu dee. Ngeen baal ma nag, ngeen baal ma, ndax gis ngeen moo commandant ni mu joxe exemple ci confiance, ni mu joxe exemple ci complémentarité moom ak soxnaam, mais aussi ni mu joxe at bind ci yiir njaboot gi, mais kaf ak ñoom, ree ak ñoom. Njaboot gi miin ko ci duñu ko yeb, mais gis seen quartier bi ñëpp di ko woowee papa. Kon police la, mais et puis kilifa la ci police bi, waaye wàcce na boppam ci bu duggee ci ay biiri mbokkam ba bii résultat la am. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Kon yaakaar naa bi ñu xamlee Cheikh Abdou Karim Gueye ci ni mu nekk woon jàngalekat fii ci réew mi, conférencier, mais dem ba Côte d'Ivoire aussi samp fa lu dëgër, bàyyi fa liggéey bu am solo. Seen mag ñoom Oustaz Maguette Cissé, ñoom ñëpp foofu la leen formé. Man nag man mu bëggoon ma lool, et puis mu marqué ma, parce que papa dafa nekkoon koo xam ku mënoon solu la. Oustaz Abdou Karim Gueye dafa mënoon solu et puis mën a entretenir boppam. Même sax, nga baal ma, dafa amoon sikkim bu wër, mais xoolal naano yi mooy yii ci kaw, xam nga yonent bi nee na nañ koy wàññi, da ko daan respecté à la lettre. Boo gisee mu génn rek, da ngay xam ne góor gu lislaam, magu lislaam gu civilisé moo nekk nii. Maa ngi ciy fàttaliku leen rek pour ñu dugg ci émission bi. Dafa ñëw Thiénaba di seet sa papa Oustaz Alioune Gueye. Bi ñu dugg see, Oustaz ni ko dama jàpp yoon tey, waaye tamit sama doom ji di sëñ Cheikh bu alxuraan dafa war a ngénte. Moo waroon def waxtaan wi, kon dag may toog xaar ma ba ngoon nga dem def waxtaan wi. Keroog sax xale bi Bilal lañ ko tuddee, sa papa def waxtaan am solo ci Bilal Ibn Rabah. Loolu duñ ko fàtte benn yoon. Jërëjëf. Ñu ñëw nag ci complexe bi. Tey ki ñu seetaan di gis image yi muy gis ci image yu am solo yi suñu caméraman jël. Xam da koo jël ak bëgg-bëgg, da koo jël ak yéene, mais da koo jël aussi xam ne ci alalam la nekk di ci liggéey. Ki gis image yi dina gis ni kii kat complexe la yor. Complexe bi ay volets yu bari mi ngi ci. Tey ki bëgg a xam complexe bi lan mooy ci biir, lan ak lan ak lan ngeen di def, loo ñuy wax ak Seyda Maymuna?
Waaw, complexe bi tudd complexe islamique Cheikh Abdoul Karim Gueye. Ñu ngi fi nekk yor fi ay donga, ay xale yoo xam ne dañoo interné ci biir daara ji. Am nañu daara joo xam ne góor ña lañu fa def, loger leen fa. Am na daara joo xam ne jigéen ña lañ fa loger. Alhamdulilah, yor nañu école bi. Am nañu tam benn annexe ci côté daara góor ñi. Ñu ngi fi jàngale franco arabe. Am nañu tamit rawda, mooy préscolaire. Moom mi ngi jàkkaarloo ak école bi. Ginnaaw préscolaire bi, cycle normal bi ñuy def, muy petite, moyenne, grande section franco arabe. Am nañu élémentaire, mooy primaire bi, ñu nga nalee ca ja, defe naa foofu ngeen njëkkee. Am nañu CI ba CM2. Classe bu nekk am nañu ci deux. Am nañu CI A B, CP A B ba CE ba CM1. Am nañu CM2 benn classe. Am nañu collège tamit, sixième ba quatrième. Ndax li waral collège bi mooy xale yi buñ daan def examen ba pare, dañuy dellu ci seen waajur yi, parce que amatuñu seeni classe. Wala boog ñi nga xam ne xër nañu lool ba bëgguñoo génn ci daara ji, ñu inscrire seen doom ci école bii ñu jege. Nga xam ne dem nañu ba terminal, ñooñu ñu yóbbu fa seeni xale. Xale yi bu ñu xëyee dañuy jóge ci daara ji, dem jàngi ji école boobu. Suñu wàccee, dellu si waat ci daara ji. Waaye ñun it ñu dem ba ci biir gis ni xale bi mënoo koo yar ba mu toll foofu, nga koy boyalaat, muy dem di tase ji ak ñeneen ak mbedd la ca nekk yépp. Ñu daal di arrêté loolu. Waajur yi tamit soññi ñu ci suñu sañoon ñu ubbi collège bi. Waa ci kaw loolu daaw jéeg ci la ñu ko ubbi, am sixième. Daaw ñu am cinquième, ren alhamdulilah ubbi nañu quatrième. Mooy xale yi nga xam ne ñun ñoo jugandoog ñoom ba foofu ak ñi nga xam ne dab si nañu. Waaw, loolu moom moo nekk ci biir daara ji. Am nañu tamit tahfiz. Xale yooyu ñu ngi ci biir di jàng di mokkal alquran. Waaye comme ñun franco arabe la ñu yore, xale yi jàng di mokkal alquran xëy na bariwuñu comme ñay dem ca école ba. Ndax bu ñu xëyee, góor ñi dañu leen di encadrer ñu dem jàngi, jigéen ñi ñu encadrer leen ñu dem jàngi. Mu des nag ñi nga xam ne dañuy des ca daara ja di def alquran kese. Ñooñu continuer jàng ñoom it ba seen waxtu wàcc jot.
Loolu mooy programme daara ji. Loolu moo fi nekk comme njàngale. Alhamdulilah, xale yi ñu ngi fi, ñu ngi def examen, ñu ngi am, ñu ngi jàng alquran, ñu ngi mokkal. Ci ñi ko Yàlla jagleel. Alhamdulilah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Seyda Maymuna Gueye. Ci yaakaar naa tey ku ko déglu di nga gis ni kii dafa am beneen forme bu mu indi. Mooy dëgg la, daara ji am na jàng alquran ba mokkal ko comme ni mu amee ci daara yépp, mais daara ji aussi am na bañ a bàyyee ginnaaw njàngalem français ak arabe, parce que it réew mi pays francophone la. Xale bi war na, dëgg la, war na xam diineem, war na dégg làkku arab, waaye aussi war naa xam làkku réewam. Ba tax na daara ji yooyu yëpp préparé na ko. Di jël xale bi sax bi mu nekkee tout tànk, mooy préscolaire lay jël xale bi, commencé def ci moom yaru l'islam, di ko jàngal aussi cycle bi normal ci préscolaire. Bu ñëwee di ko boole ak alquranam, waaye aussi mu am primaire, am tamit li ñuy wax moyen bi, mooy cycle moyen bi, ca mooy sixième ba quatrième. Seyda Maymuna, ki lay déglu tey dina bëgg a xam ba xam, mais ñii seen programme bu riche boobu dem ba sax bu njëkk nee nga amoo woon moyen, sixième collège bi amul woon. Mais parents yi ci sa liggéey bu set, ci xaymam gun xaymam daara ji, moo tax néewuñu woon siiw rek seen doom gaaw a mokkal wala gaaw a am benn diplôme rek ñu ne ko coppet yóbbu ko feneen. Mais sa produit neex na leen, ñu ubbi loolu collège bi, nga ubbi ko ba tey yaa ngi ci quatrième, ñi ngi séntu déwén nga am troisième, xale mën a def BFEM, dem sax ba nit ñi jógee fii dem université nga leen di suivre. Tey yow ban programme ngay jàngale? Ndax yow programme boo jëlee la ci ay école privée wala ban programme ngay jàngale ci école bi, Seyda Maymuna?
Waaw, fii moom programme état bi la ñuy jàngale. Suñu planning ak suñu programme yëpp ñu ngi koy jëlee inspection. Fa la ñu koy jëlee. Alhamdulilah, ñoom tamit am na inspecteur bu ñuy yabal fii, muy saytu njàng mi, njàngale mi, di saytu waale enseignant yi. Programme état la ñu yore. Bu examen jotee tamit dañuy génn tase jeeg seeni moroom yi ci centre yi. Dem, alhamdulilah, dem defi ji foofu seeni examen. Daaw jéeg, defe naa centre bi ñu doon defee suñu élève moo fa jëloon première, alhamdulilah.
Macha Allah.
Ñu koy sante Yàlla. Bi ñu ñëwee tamit maa ngi leen di encourager, parce que nee naa leen di ngeen di yeewu 4 heures di jàng alquran, di ngeen dem ca école ba di def français ak arabe, di ngeen def karaté ci biir daara ji. Dañuy def karaté. Semaine bu jot dinañu am 2 jours yoo xam ni dinañu ko def. Alhamdulilah, ay ceinture dem nañ, am nañ ñu ci am dem ba ceinture marron. Sant Yàlla, alhamdulilah. Loolu lépp dañu koy sant Yàlla. Mais programme état bi la ñu yore. Bu compo jotee, épreuve yi fa lay jóge, ñu jox suñuy élèves ñu compo, suñu paree. Alhamdulilah daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Seyda Maymuna. Xam naa bala ñoo dugg ci xale yi war a tari alquran, benn laaj rek laay laaj. Mooy ndax ku la dégg dina xam ni boole alquran ak jàng moom jafe na. Mais est-ce que am na ay xale yoo xam ne nii ñi ngi ne ci complexe islamique bi Cheikh Abdou Karim Gueye, mën a dem ba am diplôme, moo xam certificat la wala ñu dem ba war a jige brevet, fekk na mokkaloon alquran ci fii leen ko jàng? Est-ce que am nga boobu résultat?
Waa, alhamdulilah, ñooñu ñoo fi ëpp sax. Ndax yaakaar naa ni xale yi génnoon mokkal ci suñu xafla bi passé, am nañ ci ay dongo yoo xam ne tamit dañoo def examen am. Ci ñooñu nga gisoon noonu. Waaw, muy ren. Sànq tamit wan naa la benn xale boo xam ni essayé na ba war a tari, waaye xam naa seen kër. Waaye dafa am ndog-ndog bu fa, astaghfirullah sax. Yàlla moom moo ñëw ak ay mbiram. Muy tantaam génn àdduna.
Yal na ko Yàlla
Yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Moo tax jàppale guñ ko bës. Waaye am na BFEM ren ji. Alhamdulilah. Donte moom nag defewu ko fii parce que man amaguma troisième. Mi ngi ko defee woon ci école boobu ma doon wax. Mokkal na tamit, waaye ci daara ji la dale baaba mokkal.
Macha Allah.
Alhamdulilah. Waa, xale yi tamit maa ngi la koy wan sànq. Ñoo xam ne dañuy mokkal ba pare, au lieu que ñu dem defi ji CM2, mais ñu def candidat libre am. Am na ci ñoo xam ne tamit dañu, bu ñu defee examen ba am ba pare, dañu leen di génne waxtaan ak seen wayjur yi, ñu dem mokkali alquran, doog a continuer seen classe. Loolu lépp am na ci biir daara ji. Alhamdulilah. Ndax ñun bu fekkee ni da nga commencé CI fii, daara ji 4h30 la ñuy yeewu. Bu ñu yeewoo dañuy jàng ba Waxtu julli jot, ñu julli, sangu, waaj, dalluwaat tuuti, daa di ñu encadré leen, ñu ñëw ca classe ya. Bu ñu ñëwee 8 heures, parfois ay 8 heures 10, ñu ko commencé programme bi. Dinañu jàng ba midi, ñu wàcc. Bu ñu wàccee, dinañu dellu ca daara ja, dallu. Bu ñu dalloo ba waxtu tisbaar bi jot, tombeek añ, ñu añ, julli tisbaar, waajaat, defaruwaat, daal di ñu encadré leen, ñu ñëw ci daara ji. Suñu ñëwee ci daara ji 15 heures, dinañu jàng ba 17 heures. Comme am na tamit lu leen di xaarit ca daara ja. Bu ñu demee, dinañu julli tàkkusaan, duggaat, ku nekk dugg sa xalqa, ñu jàng ba 18 heures 45. 18 heures 45 dinañu arrêté njàng mi. Bu ko defee ñu waajal reer, julli timis, reer. Bu ñu reeree ba pare nag, mu des ñi nga xam ne dañuy jàngi seen leçon. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñi commencé CE1 jëm kaw dañuy am ay leçon yu ñuy jàng. Bu ko defee ñi ci des, ñi jógee rawda ak ñiy def CI ba CP, ñu daal leen di tëral, ñu mën a nelaw nelaw lu yàgg. Waaw, ñooñu bu ñu jàngee seen leçon ba mu kii, ñu forcer leen ñu dem tëddi dallu. Waaw, nelaw. Waaw, ndax nelaw yi tamit daf ciy am solo. Waaw, ñu nelaw ba xëyaat, incha Allah, delluwaat ci liggéey ba. Waaw, noonu daal lañu, moom mooy programme bi. Xale bu ci dem nag ba nga xam ni dem nga ba CE1 wala CE2, ñu gis ni yow xaajal nga, li ngay jël ci bind bari na, alhamdulilah, sa muraajaa li ngay tari fëttuloo, ñun dañuy waxtaan ak say wayjur. Pareen saay sax mu am xëccoo, dañuy waxtaan ak sa wayjur, génnee la ba nga mokkal alquran. Waaw, soo mokkalee daal di dellu dab say morom. Bari na ci ñoo xam ne sax bu ñu mokkalee, xale ña ñu bàyyi woon ca classe yi dañ leen cay fekkaat. Alquran moo mel noonu.
Dëgg la waay.
Waaw, alquran moom ku mu taseer rek.
Dëgg la wallaay.
Macha Allah, waaw. Dongo bi ko mokkal ak ki ko mokkalul moom mënuñoo yem.
Déedéet.
Waaw, mënuñoo yem ci classe yi, mënuñoo yem, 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 yem. Alhamdulilah daal. Noonu la programme bi demee. Yal na Yàlla def ci dënni jullit yëpp alquran. Waaw, ñi ko mokkal ak ñi ko mokkalul ak ñi ko bëgg ak ñëpp daal, yal na Yàlla boole fay.
Macha Allah.
Ñu ko yal na Yàlla boole fay. Alhamdulilah, noonu la programme daara ji daal tëddee.
Jërëjëf, jërëjëf, Seyda Maimouna Gueye. Xam naa dama lay bàyyi nga noppal, dinaa ñëwaat sax ci jeexantal bi, ndax gis naa fi ma xaw a intéressé, lu ma intéressé sax. Maa ngi fi gis benn xale bu jigéen boo xam ne nii moom déggul sax olof. Ab guinéen la. Université nekk, nee na mi ngi def foofu deuxième année. Waaye dafa ñëw pour mokkal si alquran ci ni mu gisee milieu bi. Parce que aussi milieu dafay attiré, ndax milieu bi boo fi duggee, day xam ne yow da ngaa dugg ci barab bu nu préparé, barab bu respecté les normes internationales. Maanaam barab boo xam boo dugg see, day xam waa daara amuñu lu ñuy envier kenn. Loolu moom ñun ñu ngi koy gis. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Loolu incha Allah bu may jeexal, dinaa ci dugg ak yow ci xale bu jigéen boobu. Macha Allah, mbiram ni ma marqué, xam naa dina nekk ñun suñu mot de la fin. Waaye nag ku ni daara ni ay ndongo, nga ñëw nag waajal ñu ay ndongo yoo xam dañoo war a ñëw jàngal ñu li nga xam ni moom moo leen jàppandi ci téere Yàlla bi. Ndongo yooyu nag ñu waajal ci ñeent yoo xamante ne bii fii ci complexe bi fi leen ko jànge, macha Allah. Waaye ci biir njàng mi nag da cee feeñ ni ay góor mi ngi ci, mais ay jigéen ngi ci. Ñu préparé ñu ku ñuy wax Moussa Diallo ak Abdallah Noxo ak Buri Noxo ak Ndey Wali Diop. Kon duñ def rek lu jëkk jël Moussa Diallo, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci alxuraan. Noonu baax na.
Waaw, baax na.
Waaw, kon ñu bàyyi sëñ Moussa Diallo mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo lool di Moussa Diallo. Xam ni léegi rek la ma yaa Sayda soxna Maymuna Gueye naan ma xale bi ren la mokkal, mais aussi ren la am entrée en sixième. Di misaal mu dund ci ne ndekete kat mën nañoo boole alquran ji du tardé, mais aussi njàngu programme état bi aussi du tardé. Loolu moom yaakaar naa li misaal mu dund la. Ci it jàpp naa ni émission bi solo si mooy Sayda Maymuna, façon bii ngeen di dunde daara, yaakaar naa ku nekk rek di ngeen ci bari ñu leen ci roy nag, parce que lii lu am solo la. Ndax jamono ji aussi parents yi dañ naan la: man sama doom kat dama bëgg mu jàng alquran, mais bëgg naa aussi mu jàng français. Kon yéen bu ngeen ñëwee teg système bu mel nii, yaakaar naa yéen du ngeen amati problème parent bu leen di posé sama doom fan lay jàngee français. Loolu moom amu leen boobu problème. Yal na Yàlla fayal ñu leen, yal na Yàlla sàmmal ñu leen. Di wax ne daara noonu rek lay jëfandikoo, nu nekk rek la daara defee di ànd ak jamono. Xam ne tey nag ba tey na ngeen xam ni ñu ngi toog nag waa kii agence Tawaf Voyage. Yaakaar naa kuy seetaan Thiénaba TV moom ci ñuy jàppale Thiénaba TV la bokk, ndax ku ne télévision mbokk yi ni sponsor ca Seyda Maymuna Gueye ci ñiy sponsorisé Thiénaba TV moom ci la bokk. Loolu nag sunu xol sedd na ci guyu. Yal na Yàlla fayal ñu la, baril aussi ñu mel ni yow, ndax ku ne média ni sponsor, ci yow da nga ñëw sponsorisé diine. Yaakaar naa nag sponsor yëpp bu ñu dajee nga sponsorisé luy avancer diine, moom moo ca jël pay te ca ku ne xam ne Thiénaba TV télévision diine la. Yal na Yàlla fay la ngën gi fay. Mbokk yi, ñu ñëw ci sunu ñaareelu ndongo, macha Allah. Xam ni bi ñu jógee ci Moussa Diallo moom nga xam ni dafa boole ñaar, mooy ren la mokkal alquran, mais ren aussi la am entrée en sixième. Dañuy ñëw ci sunu ñaareelu ndongo, muy ku ñu wax Abdallah Ndoxo, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, macha Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Di su ndongo lool di Abdallah Xumma, gis neen ko ci sooratu Mariam la nekkoon ci njàng mu neex mu set moomu, comme ni ko rakam jee nga xam ni moo fi njëkk a jaar di Moussa Diallo, moom it jàngal ñu sooratu Rahman. Xale bu ñu jàng da ngay xam ni ñii kat alquran yu set la ñuy jàng, mais ñu ngi koy jàngee aussi ak Pastef. Yal na Yàlla defal leen ñoom ñëpp ñu nekk ay magul islam. Mbokk yi, ku ni ci daara góor ni jigéen, ndax jigéen ñi moom. Kon mbokk yi, ku ni ci daara ni góor ni jigéen, ndax jigéen ñi fas ñu ko yéene bàyyi ak góor ñi ci yiw yooyu. Moo tax ni ñu waajalee ñaari ndongo yu góor ñu jàngal ñu ci téere Yàlla bi li leen ci jàppandi, noonu la ñuy waajee ñaari ndongo yu jigéen. Kon dañuy tàmbalee ci ndongo lu ñuy wax Buri Noxo, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf su ndongo loolu di Buri Noxo, barakallahu fiiki wa jazakallahu xayran ci njàng mu set mu neex moom mu jàng, macha Allah. Li lépp kat mbokk yi ci complexe islamique Cheikh Abdou Karim Gueye fii ci Cité Gàddaay ci Géejawaay, mais aussi nekk rek vue de mer, ndax booy ñëw da ngay topp tefes gi. Kon da ngay gis ni xale yi kat xam naa bis bu seen heure feexlu jotee, yaakaar naa du sori lool tefes gi pour mën a feexlu. Loolu aussi beneen jagle la joo xam daara ji am na ko, macha Allah. Bu ko defee nag kon mbokk yi, dañuy ñëw rek ci sunu ndongo li nga xam ni moo ñu war a tëjal njàng mi ci jataay bi, muy ku ñuy wax Ndey Wali Diop. Kon dañ koy jox rek mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo lool di Ndeye Wali Diop, barakallahu fiiki wa jazakillahu xayran. Gis ngeen ko ni mu jëfandikoo ci njàng moomu. Moom suuratu Taaha la jàng, comme ni ko xale bi ko bu jigéen bi ko jiitu woon jànge suuratu Yaasin. Macha Allah, xale yi boo leen dégloo rek nga xam ni ñi leen di jàngal moom sonn nañ ci ñoom ci seenum njàng, waaye xale yi aussi farlu nañ ba lu set wicc lañ présenté ñi leen di seetaan. Yàlla na Yàlla def leen ngeen nekk ay magu lislaam. Yaa Sayda di sama tante, tey moom bëgg naa. Tey moom am naa fierté ni sama tante laa toogal, wax dëgg Yàlla. Ndax it ku dugg fii rek, yaakaar naa tey tour de bi ñu def tey ci xool complexe bi, nga ànd ak ñun ci biir cité bi, di ñu ni fii classe sangam moo fi nekk, fii section sangam moo fi nekk. Maanaam produit boobu ki ko def ba pare gérer ko nu amee entretien nii, sa ñi lay liggéeyal, ma gis ni dañ la jox respect bu mat sëkk. Yow aussi nga jox leen, nga am ci ñoom cofeel. Bon, complémentarité bi ma gis fii moom, wax dëgg Yàlla, damay am fierté ni tey moom sama tante laa toogal, muy yaa Sayda Soxna Maymuna Guèye. Macha Allah, xam ni ñaari maamam nag, maam Talla Seck daf leen dénk volet xam-xam bi, muy tafsir maam Mor Guèye ak tafsir maam Ndiaga Diop. Tafsir maam Mor Guèye moo jur oustaz Abdou Karim Guèye, mu jur ko. Tafsir maam Ndiaga Diop moo jur sama maam Ndiémé Diop, macha Allah, mu jur oustaz Abdou Karim Guèye, mu jur ko moom mi, macha Allah. Waaye tafsir maam Mor Guèye, waajuram di sunu maam Moussa Ndiame Guèye, bokkoon ci waa Samba Sadio. Loolu lépp dañuy gis ci kon, wax dëgg Yàlla, yéen mu jëw leen pousse bi aussi mu réer. Yàlla na Yàlla sàmm leen ca aar leen. Yaa Sayda, tey moom Thiénaba TV daf laa beral tuuti loxo. Daaw ko def ak sax daara yi, mais nag dañ ni ku la safoo nga faale ko aussi. Xam naa ne ma gaa yi baal, ndax gis nañ gunge gu rafet gi nga gunge Thiénaba TV, ndax sponsor dafa am solo ci média, te yaa ngi koy def. Moo tax Thiénaba TV di la laaj ñaari laaj yoo xam da la koy bette tuuti. Mooy ku la topp tey rek dina xeemem daara ji, dina bëgg doomam ñëw jànge ci daara ji. Waaw, mais danaan waa man li ma gis nii, ah, mbaa lii fay gi seerul trop, est-ce que dinaa ko mën a fay? Yaa Sayda, tey ku doon dugg fii, inscription bi ñaata la, macha Allah? Ba pare ma soog a jëm ci beneen question bi, ak lan mooy nekk mensualité daara ji?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi gërëm tamit waa Thiénaba TV. Di leen ñaanal bu baax, di gis liggéey bu set bu rafet bi ñuy def. Ndax dinañu leen suivre bu baax ñu nit. Alhamdulilah, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin.
Ba ngeen yëg ni barkeel na.
Amiin.
Waaw, daara ji de daanaka mi ngi nii. Alhamdulilah, damay wax, dafa bokk ci samay wax toujours. Su fekkoon ni Yàlla mën loo na ma ko, duma laaj benn donga ñaar dërëm. Waaye nag xëy na Yàlla jaam ak pexeem, Yàlla ak na muy tërale programme am. Moo tax fii daara ji, inscription bi mu ngi nekk 50 000. Muy 49 500 la ñu mën a wax sax. Ndax 35 000 ngay inscrire. 1500 mooy ngay dugal pour karaté bi. 12 000 francs moom ngay dugal pour uniforme. 1000 francs nga bàyyi ko pharmacie. Ci inscription muy 49 500. Mensualité bi, bu dee góor la mu ngi nekk 30 000. Bu dee jigéen mi ngi nekk 30 500. 30 000 yi nag mi ngi nekk ni 28 000 mensualité. 1500 karaté, xale yi dañuy def karaté ci biir daara ji.
500 weer bu dee xale yi dañuy ut benn salon, dafay benn coiffeur dafay jóge fële ñëw ci biir daara ji, wat xale yépp ak tondeuse. Mu nekk 500 francs. Noonu la ñu koy defee. Bu dee jigéen, 28 000 mensualité, 1500 karaté, 1000 francs léttu. Léttkat yi lu man ñeenti léttkat dinañu ñëw ci daara ji def fi une semaine. Létt xale yi daara ji yépp, ñu doog a arrêté. Mu nekk 30 500. Waa, loolu mooy modalité yi. Mu doon loo xam ne nag suñu sañoon moom nit day indi doomam muy jàng rek te li, waaye nag da dul lu mën a ñàkk. Waaw, dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf yaa Seyda. Yaakaar naa ku xam daara gis offre bi nga def nii, mooy gis li nga def comme offre. Wax dëgg Yàlla, man moom bi maa ngi doon séntu nga naan ma inscription ay 100 000 francs, Yàlla seede na ko. Maa ngi doon séntu mensualité bu kawe, parce que man dugg naa ba gis yow li nga préparé ci cadre bi nga préparé pour recevoir ci xale yi. Loolu moom gis naa ko. Yàlla na Yàlla fayal ñu. Mu des nag léegi, Seyda, fii ku fi bëgg a dugg, ana yan yoon ngay jaar? Mën naa am kat ku lay seetaan dëkku fi, xëy na Thiénaba la dëkk, wala moom sax dafa nekk Europe wala Asie di la seetaan, parce que Thiénaba TV aussi àgg na fépp. Mu bëgg a jël doomam ca dafa sori trop. Kon bu ñëwee dëkk rek lay man, wala sax mu dëkk fii ci koñ bi rek bëgg a ñëw ci daara ji. Ana yan yoon la nit jaar ba ñëw nekk ndongo daara ci biir complexe islamique Cheikh Abdoul Karim Gueye?
Waa, alhamdulilah, fii moom ubbil nañ ñëpp suñu ay buntu. Su vacances yi jotee ci la ñuy commencé di inscrire. Ñu bari ci la ñuy jàpp seen place. Parce que comme ni nga ko gisee, classe bu nekk am naa ci ñaari classe. Waaye ñaari classe yooyu bu feesee damay arrêté. Du ma jëlaat. Bu feesul nag moom, saa yu ndongo bi ñëwee rek dañu koy jël. Waaw, noonu lay demee. Numéro yi toujours mi ngi affiché ci fi ñu koy war di gisee. Wala ko xam daara ji rek, boo laajtee, boo wootee, dinañu la jox ay renseignement. Waaw, noonu la. Boo indee xale bi dinañu ko téye. Tabaski bu jot mu dem. Weer bu jot nga ñëw ziyaar si ko fii ci biir daara ji. Weer bu dee premier dimanche nañ ubbi suñu ay bunt. Fële na la ngay gis muy bayaal bi, foofu la ñuy bâche. Ay bâche yu mag. Waajur yi ñëw foofu nekk ak seen donga yi, seen njaboot gi. Ba waxtu wi nga bëgg a delloo rek nga delluwaat. Dinañu ko ubbi 10 heures ba 18 heures.
Macha Allah.
Ñu delluwaat ca liggéey ba ba beneen weer. Incha Allah, ku bëgg a ñëwit noonu la, buntu yëpp ubbi nañ ko.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Dañ ni dige bor la. Maa ngi doon wax léegi ni bu ñuy jeexal dinaa laaj xale bi ma fi gis mu nekk une Guinéenne. Bi mu ñëwee sax di wax ak moom olof la ma dégguma olof, dañ je ne comprends pas le wolof. Mais comme ñu nit Yàlla defal nañu ay pexe ñu xaw a sob ci français bi ba xaw cee dugg université. Bi ñu waxtaanee moom ci français, dañoo wax carrément ni moom guinéenne la, mi ngi université nekk deuxième année. War a ñëw fi nag pour mokkal téere Yàlla bi. Loolu moom ndax dafi faral di am, yaa Seyda, ak nooñu mën a expliquer mbiru xale boobu?
Faral di am lool sax. Ndax pareen saa sama am donga, defe naa sama donga bi mu mujjee yeewi, bi mu demee ba toll ci weeram laa ko ne mu dem këram ba Yàlla defal ko jàmm. Su toogaatee tuutee daal di daw si waat. Pareen saa tamit ñu ut ñu gis ñoo xam ne dañuy laxasu, ñëw ni dañu bëgg a jàng mokkal alquran. Yàlla it dinu ci defal ay ndam, alhamdulilah. Moom Guinée la jóge, mu ngi woon université. Bi mu laajtee daara ñu yabal ko fii, mu ñëw. Waaye at macha Allah, li ko fi indeet mu ngi ci. Jàmbaar la lool. Ngeen ñaanalal ma ko bu baax, Yàlla yombalal ko mokkal gi. Su ko mokkali mu jëfe ko. Ba ñu dund ba gunge ko Guinée mu tari ji kaamilam bi mu fi doon ut si. Waaw, ànd ak ngëm Yàlla gu sax ba faaw ak ragal Yàlla.
Amiin.
Ak lu mu ci jàng rek mu jëfe ko. Aha, dina ñuy faral di dal lu bari lool sax.
Macha Allah, jërëjëf. Kon mu nekk daara joo xam ni kat ndekete nit dina sëy ci néegu sëyam ba pare bëgg a dem laxas jàngi mu téye ko. Gis nga ne ngeen ki mu mujj a bàyyi dem na ba toll ci weeram mu soo koy bàyyi. Sama tante, question bu nga xam nag, xam nga bu nee question surprise mooy question boo xam ne doo xaaroo ko woon ci émission bi. Xam nga yaakaar naa moos duñ toog fii ba dem. Lii moom du montage, décor bi suñ ginnaaw du montage moom. Décor bii moom ku ko gis rek sa xel day dem Makka. Ca ma gis sa biiri jàngalekat nga ne ma kii temps yee passé la ànd moom umra. Kon daal est-ce que moom daara ji, sama tante, ku ñëw nekk fi parent d'élève ak di fi jàngale, est-ce que moom possibilité, comme yéen agence de voyage ngeen yor, mu am possibilité dem Makka nag Xaramayni Chérifayni?
Waaw, ñu ngi ci, commencé nañ ko, yàggul nag. Daanaka ci Covid bi lañu ko ubbi. Alhamdulilah, dañoo dem Màkka. Li tax ñu def ko, dañ ko mës a bëgg. Ndax ko xam suñu wayjur, xam ni bari woon na fay tànk lool. Ñun tamit bi ñu xawee dëgër, mu nekk lu ñu bëgg lool. Mu nekk bërëb boo xam ni defe naa dem nga fa. Waaye ku fa yër benn yoon moom di nga yéene képp kuy jullit mu dem fa.
Dëgg la.
Loolu moo ñu poussé ba ñu ubbi agence bi. Alhamdulilah, dem nañ fa, demaat fa, demati fa. Di ñaan Yàlla mu bari lool, defal ko mboolem jullit. Waaye agence bi ñi ngi ko ubbi pour ñëpp. Alhamdulilah, soreeguñu ci nag. Waaye liggéey bi moom door na. Ñu ngi tàllal loxo suñu ñëpp it, jullit yëpp. Képp koo xam ne bëgg naa aji, wala nga umra ji, wala nga bëgg leneen ak leneen, incha Allah bu ci waxtaanee ak ñun rek, dinañu ci jàppalante ak yow. Waaw, kooku sama jàngalekat la. Liggéeyam rafet lool, macha Allah. Nekk ci daara ji. Li may wax ne su ma sañoon bu may tawaaf du ma tawaaf man kase. Sama yéene la. Bi ma njëkkee dem Màkka, damaa taxaw si kaaba gi ñaan Yàlla: yaa rabbi, su may ñëw yal naa ànd ak sama yaay.
Allahu akbar.
Loolu laa ko ñaan. Keroog bi may tàggatoog moom it, dama ko wonaat ginnaaw, gestu ni ko: yaa rabbi, su may ñëwaat yal naa ànd ak sama yaay, mu defal ma ko.
Allahu akbar.
Bi may demaat sama yaay laa àndal. Bi ma ñibbisee, comme moom dafa tabe te loo ko ñaan mu may la ko. Ma ne ko: Yàlla bu ma demati man kese.
Allahu akbar. La ilaha illa.
Bi may demaat, xëy na Covid bi xawoon na lii, waaye ñeent lañ woon sax yoo xam ni yéene woon naa leen ko ci sama xol pour ñu ànd dem. Lépp ci biir daara ji la génne woon. Waaye ak Covid bi xawoon ñoo njatt tuuti. Mujj gi mënatu la nekk. Moom la ko Yàlla tuddati.
Macha Allah.
May ma ànd ak moom dem. Waaye daal muy daara ji, muy ñi ci biti, ku pare rek incha Allah. Umra yi moom ubbi na. Defe naa tamit ñu ngi dem Maroc. Waaw, di am ñu ñuy àndal. Ku pare rek incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Gis ngeen ko, nee na umra yu ubbi na, ku pare rek ñu dem. Ñi ngi dem Makka, di dem Madina, mais ñi aussi ñi ngi dem Maroc aussi, macha Allah. Ñi ngi koy def ñaari yooyu yëpp, ñoom ñi ngi koy def ci ay xeetu convoyé, ay pèlerin ñi dem Xaramayni Chérifayni, convoyé leen ñu dem fële ca Maroc. Loolu lépp di bokk ci liggéey bi. Yaakaar naa nag ni nga bokk ci premier sponsor yi am doole ci Thiénaba TV, maa ngi lay yéene bis ñëw nag nga ni man kat maa décroché billet ki njëkk a jël élément Thiénaba TV, ànd ak moom mu may taxawal Arafat, di ma taxawal ci wetu Kaaba gi.
Amiin.
Fële ca, macha Allah, Multazam, diggante xeer wi ak bunt bi, xam place lijaaba la, naan ko zoomal ma fii, jëlal ma fii.
Amiin.
Loolu moom Yàlla na ko Sayda Maymuna Gueye, Yàlla na Yàlla defal ko mu décroché ko ci Thiénaba TV, di ki njëkk a yóbbu élément Thiénaba TV fële ca Xaramayni Sharifayni. Adja, yaakaar naa nag ñu ngi ci suñu cëppaandaw. Bu la doon laaj tey sa mot de la fin, loo ñuy wax?
Waaw, xanaa wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñuy wayjur, suñuy wayjur muy Oustaz Abdul Karim Gueye, rahimahullah, muy kenn ci ñun. Ni ma ko waxee woon sànq rek, nekkoon sama xarit. Ku xam Maymuna, xam Oustaz Abdul Karim, nga xam ne xaritam la woon. Waaw, sama xarit la woon, ku ma yërëm la woon, ku ma jàppale la woon. Waaye Yàlla li ko neex lay def, te ñuy nangu dogalam bu baax, di ko ci sant bu baax it. Waaw, mu yar ñu, yore ñu, yërëm ñu lool. Waaw, ba Yàlla soxla ko daal di koy jël.
Ndeysaan.
Bi mu ko jëlee, mu wàcc fi njaboot. Suñu papa laa koy wax sax, muy Cheikh Habib Gueye. Du ma wax ni toujours, du ma ko wax sax, damay pareen saa yi ma woowe ko turam, waaye waajur la ci ñun. Muy suñu papa, mu dese fi ak ñun. Ak ma topp ci moom ak samay rakk. Daanaka boo xoolee sama rakk yi, genn wàll gi yëpp ñoo ngi fii. Alhamdulilah. Ñuy jàppalante bu baax a baax. Ñoom it ñuy ay jàmbaar lool. Waaw, ay jàmbaar lool. Sama yaay it ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla wéral ko.
Yaram wi dafa xaw a sutante lu yàgg lool. Waaye loolu moo neex Yàlla te ñu koy santit ci loolu.
Macha Allah.
Lu mu ñu teg rek nangu nañ.
Macha Allah.
Ñu ciy boole nangu ak sant ak kontaan. Ndax li gën ci ñun rek la ñuy teg. Di ñaanal sama personnel bi ma nekkal fii, mooy ñi ma bokkal liggéey. Ndax ñoom la. Liggéey bi yëpp, macha Allah. Man damaa nekk ca kanam rek naan def leen lii yëg nangam, waaye ay jàmbaar lañu. Wax nga ko léegi, daanaka boo fekkee woon heure bu dul heure jàng ba nga fekk ñu fii. Pareen saa nit ñëw sax ni yaa Seyda laay laaj te du xam kan la ci sax. Mooy man dama leen koy wax toujours. Dama naan leen man duma ay directrice rek ay nangam. Déedéet, man yaay laa ci biiri doomam. Ñu war a ànd liggéeyal Yàlla. Waaw, dañu war a ànd am lu ñu war a liggéey. Am lu ñu war a def ci xale yi. Dafay am lu muy laaj. Benn famille lañ buy dund ci biir benn bërëb. Waaw, am lu ñu bëgg. Loolu ñu bëgg nag dafay am nu ñuy mel. Moo tax la ñuy bëgg Yàlla jàppale leen ci. Yal na leen Yàlla fay. Yal na leen Yàlla fay, kontaan naa ci ñoom. Sama borom kërit ma ciy dellu si waat. Ma koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, jàppale na ma lool. Daanaka diisaay yu ëpp yi sax duma ko, ndax dama wàññi lu bari yenul ma ko. Waaw, genn wàll gi moom da ko wàññi yenu ko. Yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Waaw, di kontaan trop it ci yéen. Oustaz Mamor, yal na Yàlla fay.
Amiin.
Taxawaay yi rafet na lool. Waaw, lool, taxawaay yi rafet na. Li ñu yëg, li ñu fekkee, ak loo xam ne sax fekke wuñ ko waaye dañ koy yëg. Yal na Yàlla fay, Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Sama doo sët yi, sama rakk wala doom. Ñoom ñëpp it yal na Yàlla fay leen.
Amiin.
Waaye seen tànk yal na ko Yàlla bind, yal na ko Yàlla def tànk, bind seen tànki tuyaaba. Li ngeen fi def yëpp yal na leen ko Yàlla defal seen balance yu yowmal qiyaama.
Amiin.
Bég nañ daal bu ngeen demee ngeen ni waa Thiénaba ñun kontaan nañu.
Dëgg la.
Ñun Thiénaba la ñuy ndamoo, mooy suñu dëkk. Damay wax ni bu ñu ñëwee ba wàcc dig sa ba, suñu xol day sedd.
Dëgg la.
Nit ku ne fa nga dëkk rek nga am.
Dëgg la.
Di ñaanal tamit waa cité bii ma dëkk. Ay jàmbaar lañu. Ku nekk xam na ni gone gu yeewu njël moom bu yeewoo ba commencé jàng, ay dëkkandoom dootuñu nelaw.
Déedéet.
Dootuñu nelaw. Waaye alhamdulilah, boo waxee rek dañuy ñaan rek ni dañuy sant Yàlla ba daara ji dendee ak ñun. Waaw, di ñu yee yenn waxtu yi sax ñuy mën a def suñu jaamu Yàlla. Waaw, kon ñu ngi kontaan ci ñëpp. Ku ñu fàtte tamit, xel moo matul. Ku lim juum. Waaye ñu ngi ñaanal ñëpp. Waaye Oustaz Mamor, ñu ngi delluwaat di la ñaanal. Waaw, di la ñaanal, di sàkku si yow it ñaan.
Amiin.
Waaw, di alhamdulilah, samay doom it macha Allah ñu ngi ci daara ji di jàpp. Waaw, loolu ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, mooy doom yi ma jur ak yi ñu ma jural. Waaw, ñoom ñëpp kenn daal wiccaxul sa ay loxo. Liggéeyu Yàlla la nag. Toujours ma wax leen ko, dama naa ne lu ca waay def Yàlla la koy fay, man awma ak pay. Waaw, man naa gis lii, li ci des mënuma koo gis. Waaye ki nga xam ne moom laa taaxuzuhu sinatun wala nawm.
Wallaay, wallaay.
Moom lépp lay gis. Waaw, guddi gaag bëccëg gaag, gëmmentuwut nelawut, lépp lay gis. Waaw, moo amuk pay. Yal nañu boole ñun ñëpp mu fay ñu. Nañu boole ñun, yal nañ jataay bi, yal nañ ko toogaat aljanna.
Amiin.
Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def.
Amiin.
Xol yi sedd na guy, macha Allah.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama tanta, sa contact ku ko bëgg a xam tey, numéro bi, numéro daara ji tey ku ko bëgg a xam, maanaam ku bëgg a xam contact bi muy jaar ba dugg ci daara ji, ban numéro lay jaar?
Waaw, suñu numéro 77 381 44 41.
Waaw.
Waaw, ku ma ci woo di nga ma ci jot.
77.
381.
381.
44 41.
41.
Waaw, 381 44 41.
Macha Allah. Kon numéro baa ngi noonu di 77 381 44 41.
44
Macha Allah, di lu am solo. Kon mbokk yi, gis ngeen ko. Fii lay xewee ci complexe islamique Cheikh Abdou Karim Gueye. Yaakaar naa ni man nag, man dama jël nuyoo doom yi. Sa doom yi. Yi nga jur ak yi la jural. Ma jël ko teg ko ci loxo soxna Xalima Gueye. Borom ndékki li. Borom ndékki li. Ah, man tey gis na fu ne am na ndékki de, mais fii am na ndékki de. Dama dugg si, ma ne waa, mais taabal ji, man Yàlla xam bi may soog a dugg si, dama yaakaar ne lii meuble la quoi.
Waaw, parce que tey moom xeetu banaana bi ma gis tey, yaakaaroon naa ni moom amul ci réew mi.
Yéen a ko moom.
Ndekete yoo du meuble, mais vrai bi la, macha Allah.
Yéen a ko moom.
Waaye gis ngeen li nekkoon ci taabal ji, soxna Xalima mi ñu doon toppatoo ci loolu, ci ndigalu waajuram, macha Allah, ñu ngi koy moom it nuyu di ko ziyaara. Kon kat mbokk yi, lii lañ leen jëlale fii, àndoon nag ci équipe bu am Pastef. Ndax man damay ni liggéey ànd ci ak ku am rigueur aussi da ci am solo. Muy sëñ Talla Sarr mii di caméramanu daara yi, Sëriñ Modou Mourox Cissé mii di mooy sunu chauffeur ci émission daara yi.
Macha Allah,
Waaye mooy sunu assistant. Ci li ma gën a neex ci moom mooy ku ñoom ñaar ñëpp ay ndongo daara lañu. Maam ñoom ñaar ñëpp ñu jàng lañu. Ci seen waxtaan boo leen dégloo tuuti rek xam ne ñoom ñaar ñëpp a jàng. Kon ñoom milieu bi ñëw dañ koo xam lool, parce que ci leen ci yar. Waaye nag laa xarawa, ndax it yaakaar naa foo bokk Ciise laa bokk, foo bokk Caareen laa bokk, boo melee ci alxuraan noonu moom kenn du la laaj lan moo tax.
Kenn du la ko laaj.
Kon mbokk yi, yaakaar naa doxantu bii kat la Thiénaba TV ñëwoon fii ci Guédiawaye, cité Gàddaay, macha Allah, doon jël complexe islamique Cheikh Abdou Karim Gueye, di complexe boo xam ne nii am na taxfiis, mooy jàng mokkal, mais du la bàyyi rek ngay jàng noonu, mais dañ lay dugalaaleel préscolaire, macha Allah, dugal ca primaire, mais dugal ci aussi cycle moyen. Ci xale bi mi ngi jàngkat, mais mi ngi am ay diplôme état, parce que programme état bi lañ fi jàngale fii, macha Allah, ba niveau bi mu fi toll muy quatrième. Waaye aussi ndongaam yi am na ci koo xamante ne bii dëgg la école bi amagul woon troisième, mais yóbbu na ko ci école bu am troisième, mais fi la dalee, fi la mokkale, mu dem ami brevet, ñëw continuer ci école bi. Loolu aussi yaakaar naa bu ñu doxee ci boobu dox rek, xale bi dina dem ba ni muy mokkale alxuraan, téye ci xam-xam lu dëgër, noonu lay amee diplôme yi gën a kawe ci université yi. Bu ko defee am njàngam rek fu mu ko laaj ci continent yëpp ubbeeku ak daara ji, moo xam dafa laaj ni Xaramayni Sharifayn lay dem, moo xam dafa laaj ni France sax lay dem pour àggale ak njàngam. Loolu lépp kat, lii lépp mi ngi amee ci supervision mon commandant Omar Diop. Mes respects, maa ngi lay nuyu di la ziara. Ndax yow moom la sama tante ni sa diggante yaag moom déedéet amu ci. Fi nga teg sa tànk, sama commandant, foofu la, bul ko teggi. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Yaa Sayda, toog na ma ak yow ngay sama tante, ma am ci yow fierté. Bugguma benn yoon jataay bi jeex, ndax tey sama xol dafa dund ci liggéey bu set, sama xol dafa dund ci daara ju organisé wu, sama xol dafa dund ci xale yu set, sama xol dafa dund ci njàngale moo xamante ne bii njàng mu set la, mais sama xol dafa dund ci équipe boo xam dugg naa ba génn, amul benn signe d'indiscipline bu ma gis ca. Man yàgg naa ci école, yàgg naa ci daara, mënoon na maa dugg gis ko wane benn signe ñàkk yar. Waaye loolu lépp, moo xam vigile yi ci bunt bi la, moo xam jàngalekat yi, moo xam ñëpp rek, benn façon bi laay gis. Loolu nag bu mënee am ñu toog ak yow naan sunu tànta nga, loolu fierté la avec F majuscule, waaye avec toutes les lettres en majuscule lañ koy bindee. Kon mbokk yi, incha Allah, loolu rek lañ jëlee woon fii ci complexe bi, macha Allah. Kon daal pour jeexal, caméra bi ñu ngi fi amoon Serigne Talla Sarr di caméraman daara yi, waaye ci wàllu volant bi dawal oto bi ñëw aste ñu Serigne Modou Mburo Cissé. Ki nekkoon ci waxukaay di seen mbokk Mame Mor Mbeng, toogoon ak tantam yaa Sayda Xaaja Maymuna Gueye, den jox dig daje beneen yoon ak yeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage. Ku ne xam na Soxna Maymuna Gueye mi yore daara Serigne Abdou Karim Gueye nekk ca Dakar, te ay gune yu bari mémoriser fa le Saint Coran. Yow mi bëgg a voyager en toute sécurité, nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew, contactel Tawaf Voyage. Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, location de voiture, umra et hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactel Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage, Dakar, Sénégal, ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com. Ak Soxna Maymuna Gueye, voyager devient facile.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.